Asalaamaaleykum mbokk internet yéen, yaakaar naa nag tey ñu ngi fii ci Parcelle Unité 3, ginnaaw cinéma bi. Yaakaar naa jëmm ji ñu jàkkaarloo tey jarul ñu koy présenté, muy Soxna Aida mu Serigne Saliou. Soxna Aida mu Serigne Saliou nag bëri na, waaye yaakaar naa original baa ngi nii, jëmm jaa ngi nii. Kii mooy borom pommade. Yaakaar naa jarul ñu koy présenté Sénégal, jarul ñu koy présenté àdduna, ñëpp xam nañ ko. Waaye tey nag dañ fay ñëwaat ci beneen méthode tey. Tey nag Soxna Aida mu Serigne Saliou, ñu xamante ko ci borom pommade yi, ñu xamante ko ci Soxna Aida mu yaayu Wally Ballago Seck. Tey nag ñu ñëw ci domaine boo xam ne tey dañoo laal ki nga xam ne mooy doomam. Àdduna yëpp di ci polémique, àdduna yëpp di ci wax, muy Wally Ballago Seck. Ñu def ko jëf joo xam ne yaakaar naa kenn rafetlu ko fële ca stade bi ñu doon inauguré ca Diamniadio, muy loo xam ne yaakaar naa du ma ne Sénégal, mais àdduna yëpp ko métti lu tey. Tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy yaayam, te dañ ne yaay boo laalee doom rek laal nga xolu yaay. Tey nag ñu jàkkaarloog suñu yaay. Loolu la ñu ubbee tey ci li nga xam ne moom lañ def ci doomam bi nga xam ne Wally Ballago Seck. Ñuy tuumaal ku ne nag naan moom laak di laak kii nag du kii. Tey ñu jox la rek yaay booy ñu wax, mu wax li nga xam ne moo nekk ci xolam tey, mu wax li nga xam ne tey moom la gis tey, muy Soxna Aida mu Serigne Saliou borom pommade yi. Soxna Aida boo xam ne macha Allah lu mu def rek Yàlla, yaakaar naa Serigne Saliou nangul ko ko tey. Moom lañ jàkkaarloo tey, dañ bàyyi rek mu nuyoo, ñu xuus ci waxtaan bi.
Waa, ñu ngi lay fay di Midaani, di la ziar, di la ñaanal Yàlla, waaye di nuyu suñu buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddim, di Sëriñ Mountakha Bassir, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, waaye di nuyu sama buntu ci Sëriñ Saliou, di Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, waaye di nuyu sama sanga ba, di ko wax ne Yàlla na ñu dëddoo jàmm te Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, waaye di nuyu bis bi nga xam dañ koo dëgmal, képp koo xam ne kilifa diine nga wala kilifa aada, maa ngi la ci jox sa wàcc, waaye du màggale Kazu Rajab. Waaye nag di ñaanal sama mbokk laayeen yi, dañoo jëgmal appel, waaye di ñaanal nag imam Basir bi nga xam ne moo yor jàmmalaay néegu maamam bi, di ko ñaanal Yàlla na liggéeyam barkeel, liggéeyam rafet na. Boo rombee Cambérène, romb jàmmalaay, xam ne am na soppeeku bu baax a baax a baax, te lépp di imam Basir, sama xarit, sama soppe, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke si Baay Laay ak Seydi.
Jërëjëf yaay booy, comme li nga wax rek, ñuy waajal li nga xam ne mooy Kazu Rajab ñu ba Sëriñ Fall. Yaakaar naa képp ku jullit yaa koy waajal, waxtu mu ne képp ku jullit. Mais yaay booy, xam naa dañuy xuus ci waxtaan bi rek, xuus yi nga xam ne moom moo ñu fi am tey muy actualité. Mais gis nañ itam depuis 2 heures ba léegi ñu ngi fi, mais bi ñu ñëwee dañoo fekk nga génn, mais macha Allah li ñu fi fekk ci mbooloo mu lay xaar kenn xamul nu mu toll. Bi ñu ñëwee sax dañu ne xaar leen ma jël ñi nga xam ne ñooy clients yi ba pare doog di def interview bi, muy la macha Allah, muy loo xam ne am na solo trop, te ku fi génne itam kontaan nga. Mais yaay, tey ñu ñëw tey ci sa doom Wally Ballago Seck, loo xam ne en fait dañ ko ko def fële ca Diamniadio stade bi, àdduna yëpp di ko polémique, àdduna yëpp métti lu ko tey. En tant que yaay, bi nga ko yëgee lan nga wax ndax lan nga yëg sa yaram?
Mais li ma ci wax, àdduna yëpp a ngi koy seetaan, ndax boobu ba léegi bi mbir mi ne càpp rek, site internet yeeg xale yeeg ñëpp Soxna Aida la ñuy wax, parce que sama doom la, sama doom la.
Foofu dagguma la, mais sama doom la loolu Wally Ballago Seck képp dañu naan doomu Soxna Aida.
Waaw.
Mu Serigne Saliou, parce que dëgg nga dëgg ci moom. Ak ba pare maanaam gëm gi nga ko gëm, dëgg nga dëgg ci moom ba pare.
Waaw.
Moo tax ñëpp bi affaire dalee ñëpp coow lañ ñoo lañ.
Xam nga doom bu amee waajur yu baax, Yàlla dénk ko mu juddoo cim réew, màggee cim réew.
Dëgg la.
Bi mu màggee nag tiitalul mag ña ca réew ma, waaye da leen a bégal, fexe bal doom ju ne bëgg ngaa mel ni moom, wala kuy yaay it bëgg ngaa jur lu mel ni moom.
Dëgg la.
Kon ñuy ñaan képp ku jur sa doom, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, waaye Yàlla na ko Yàlla sàmm. Waaye sama doom ji faramaareen bi ak a wóor, Yàlla na ko Yàlla defal cat, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Cin bokkul safin, bal ba tàkk na, Bayra Njaay amul bàyyi ree moo am. Man affaire bi bi ma ko yëgee dama tiit ba genre grippe la ma def, parce que dama xam ne xale boobu ku koy xool ci stade mu ñëw ak ni ko président de la République bëggee, ak ni ko Marème Faye Sall bëggee, ak suñu gan yu baax yi Amadou Baro, ñëpp bëgg ko, waroon nañoo xalaat ci moom leneen lu dul di ko xañ way wi. Xañuñu ko Wally, population bi lañ ko xañ.
Yow da nga gis ne dañ ko xañ mooy bi.
Non, dañ ko ko xañ parce que
Mais ñu ci polémique di tudd famille Youssou Ndour ak ay rakam.
Dama ne képp koo xam ne bokk nga ci mbaa nga def ko, Wally dina la fekk sa kër ni la massa. Du ma ne kii la, du ma ne kee la.
Nga ne képp koo xam ne laal nga ci.
Koo xam ne laal nga ci, guddi gi nga ci laalee, boo xëyee wala bala ngaa tëdd di nga gis loo xam ne mosoo koo gis. Waaw, man lii rek laa ci wax keroog, ndax Wally ku ko laal ma laal la, ku ko dëgg ma joggi la, ku ko laal ma na paaja la, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Wala looy def nii?
Non, waxuma kenn, dama wax ku def xam nga, ku deful xam nga. Képp koo xam ne am nga loo ci assumer wala am nga loo ci insister, xoolaatal li nga def. Ah, ok.
Mais ñu ci tudd ku nekk.
Waaw.
Kenn nag, mais ñu ci tudd famille Youssou Ndour, famille Musique, ay ñee
Man xoolal, xam nga lu tax? Xam Xam nga luy problème bi mooy bëgg du bañ, waaye bañ du bëgg. Te Waly ku mu bokkal liggéey bii bàyyi nga ko xel. Te coono fi jiitu Waly, gis nañ lépp, xam nañ lépp, waaye nag sëb la ko bënn ngi ci biir. Gis nga karawaas bi fépp fu ko coon jotalewut woon pour caw ka fa. Way wow nga dégg Tarba Mbaay di ko way ñafal ñafal, Waly dina fa yóbbu yar bi ñaf ñaf, dina ñaf ñafaat, ñëpp lay ñaf, amul kum dul baax.
En tout cas temps yi sa doom ji moo lëmbee.
Dafa xew.
Moo doon lëmb réew mi naka jekk.
Dafa xew ci sañse, xew ci way, xew ci monde bi. Jig ñu nag indi fi coupe du monde, ndax génération bi maaseel ku maase woon ak ñoom am na ñu ko fi jiitu. Te ba ñu xewee tollu ci jamono yi ñu leen di tudd te tudd nu Waly, mënuñu fee indi sax balu teng si. Waly nag ba mu juddoo maase xale yi jamono, bu lekkul woon xaalisu way, lekk xaalisu musique. Kon boo xaalisu musique boobu mu lekk ak xaalisu way yooyu mu lekk, xaalisu football la Waly naroon a tekkee, ndax moo waroon nekk sunu Sadio Mané. Kon buñ ko defee ci stade ba, wuré wa dem na kan waxe mag dem na ndénkaane, bal ba tàkk na.
Bal ba tàkk na fi ngay wax laaj, mais ñu bëri dañ ne Wally dafa réew, li mu ma def waru koon def, même bu ñu jaxasee son wala leen warutoon gedd, daa waroon toog bu pare. Ay Wally dafa ñëw ak moo mel ni moom stade bi wala moom moo war a ñëw en fait jël andi émission.
Waa ñi ne Waly dafa réew, ñooñu ñoo réew, parce que ay nam amaana ñooñu ñoo matadi. Waaye ki changé way wi it, bu ñuy wax réewande nan wax ne kooku da ngaa réew, mais ki taxaw sañse ñëw heure publicité ko, waaj ko, woo kuy xale génération bu mu bokkal génération, ànd kook ñoom ñëw taxaw ngay changé wayam, kan lañ fa changé wayam?
Est-ce que tombé wul tam ci Wally rek? Est-ce que tombé wul ci Wally?
Waaw, kon xëy na seen cat la ñoom.
Est-ce que du catu Wally?
Ñoom seen cat, waaye du catu Waly, ndax Waly ba mu waree ñëw ñëw na, ba mu waree sañsa sañsa na, ba mu waree windeelu windeelu na. Waaye nag bu nu fàtte ni Waly mel na ni way na, ndax moo tax mu mel ni way na. Waly président moom la choisir, Marème Faye moom la choisir, te ñoom ñooñu ñëpp nag dañoo ayewul gaaf. Ok, ñoom ñëpp kenn ayewu ci gaaf. Bi nu xewee coupe ñëw na, te bi indigré stade jotee ñoom ci lan tombé jamono. Yaa ngi may déglu, ñi ñëw ci stade bi, lu leen indi bi ñuy ñëw de lan?
Waaw, stade bi andi stade bi.
Non, lan la ñu dugg bi ñuy ñëw?
Oto lañ dugg.
Teer bi lañ ñëw. Teer bi kañ lañ ko ubbi? Bi Waly xewee. Stade bi kañ lañ ko ubbi? Bi Waly xewee. Kon nag nañ nit ñi nangu jël na cëru boñ, nañ waxante dëgg. Man soxna Aïda, Sénégal la dëkk, Sénégal la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee. Li mu am Sénégal la koy indi, waaye lu mu war a waxit Sénégal la koy waxee. Man awma parparloo, awma nii, awma naa. Soxna Aïda dëgg moo ko ñor ak dëkk Sénégal. Dem leen vaar nga seet samay wax. Dëgg kaani la kooku tuf mu toxoñu.
Waaw, say wax moom macha Allah.
Mais gis nga Waly nii, képp koo xam ni munoo jëliwaat Papa Thione mu ñëw àdduna, munoo jëli ña jiitu Papa Thione ñu ñëw àdduna, munoo jël ñi Papa Thione jiitu ji nga yóbbu indi leen àdduna, fexeel na munoo ci Waly ñaari dërëm.
Dama gis yaay booy ñuy fexeel Wally ay tolof tolof la ñuy am après.
Barke Serigne Saliou, ku ko fexeel fay, ku ñu tudd ci waaj nga koo fexeel, dootuñu la dégg, te buñ la déggatee dootoo saf kenn.
Concurrence mënuñu ko dab benn yoon.
Fan lañ koy dabee? Fan lañ koy dabee?
Lan mooy seen secret, Wally?
Waaw, lan mooy sunu secret? Sant ak nangu cëru waajur ak baayam ree. Bayre Njaay amul, baay ree moo am. Waly baayam a taxaw ree ba Sénégal gépp xam ne baayam ree na. Waaye it yaayam dafa sëyal baayam, te fa mu ko tegoon ma nga fa toog, duggul benn bruit.
Mais yaay, ñu gis ne fan yi ñu dugg benn vidéo ñëwaat rek. Déglu vidéo bi. Wa Khalifa rapport amul lu yëpp Wally àdduna.
Non, man nag
Waxoo sax Wally léegi day wax.
Man nag kaam wax la leen, soo bëggee dëgg sama waxtaan ak yow yàgg.
Waaw.
Boo ma laajee sax ci aada moomu mën cee sori, mais am na yenn genre, am na yenn genre yoo xam ne moom bugguma sax di tudd seen tur, vraiment vraiment, parce que Adamo benn jour dina wax loo xam ne boo ci bàyyee xel, prête ci attention, luy arranger sénégalais yi la.
Mais Khalifa rapport rek.
Déggoo li ma la wax, am na tur yoo xam bu ma leen sax laaj. Man soxna Aïda moom Serigne Saliou, yaakaaruma ku dul Serigne Touba, yaakaaruma ku dul Serigne Saliou, waaye bi ma juddoo Yàlla dafa seet la ko neex ci man mu dogal ko ci man, dogal ya bal ba tàkk na. Dégg nga, am na ñoo xam ne man su ma amee envie wax ci yow damay wax ci yow, mais su ma amul envie bugg, am na ñoo xam bugguma sax di dégg di wax ci ñoom wala di dégg seeni yenn, parce que rombal bàyyi mu jàll.
Rombal bàyyi mu jàll. Waaw, ba léegi rek ñuy jëmaat rek ci actualité rek, li nga xam ne tey moo lëmb réew mi tey,
Waaw, dama ne dañoo nekk ci réew moo xam ne mbaa xool nga bis bu ñu attaqué gul Waly, def ko Waly lu ko metti te doo dégg ci beneenum réew wala beneen leneen lu metti. Dama lay ñaan rek nga dimbali ma fii. Yaakaar naa ne bu ñu xoolee coup d'état ba nekkoon ca fee, nu mu tuddati, jàppale ma, Guinée xaw ma Mali, Guinée ba mu fa xewee, yaakaar naa booba la fa Waly def tournée bi dugg ci picc mi. Yaakaar naa ba picc mi, nee naa la bu fa Waly jaaru woon dugg ci picc mi, président boobu du échappé fenn, day dee. Waly ma fa jaar moo tax mu demee noonu sedd. Waa léegi nag ñu ngi waat fii nii, démb lañ ko def, barki démb nga dégg ñu naan xaw ma fan ak fan ak fan. Na ko sénégalais yi moytu. Man ba ma juddoo, avion ba dafa daanu réel, imam ba dafa may tudd, avion ba ne réel, imam ba teg ma daw. Moo tax ma mën a toj réew mi. Lu xew ci réew mi, bu soobee Yàlla suñu borom dina ma ko jagleel ma di ko wax. Kon Waly, ku ci bëgg lu la noppal, na nga ko moytu. Bu ñu ko moytuwut, mbaa xam nga ne sax maara deytaale bu guerre ñëwoon dina toj kër yëpp, waaye kër Waly bu fa rombee day jéggi jàll, du ko laal. Ku bëgg jàmm bàyyil Waly. Ku bëgg jàmm bàyyil Waly te nga yéene ko. Soo bëggee am jàmm nag, say mbir di dox ngay doxal, yéene ko jàmm. Boo ko yéenewul jàmm sax doo doxal.
Doy na waar. Kon dégg nga li sama soxna Aïda wax mu Serigne Saliou, ku bëgg jàmm bàyyil Waly. Dafa mel ni lu muy wàll laalee Waly saa su ne rek am lu am ci àdduna bi, waaye toujours day jéggi Sénégal. Yaay booy, ba léegi rek ñëwaat ci actualité instant yi, li nga wax ci Adamo rek, gis nañu Adamo moom itam def na ay vidéo yu bëri di ŋàññ ñi nga xam ne tey ñooy famille Youssou Ndour ak famille Mata ak famille Subatel Musique tey ci problème bi am. Te yow da nga ne doo tudd kenn, waaye xam nga.
Non, Adamo moom vraiment, man moom soo bëggee dégg-dëgg dama koy apprécier bu baax a baax, parce que dina gis sax nit gaañu mu taril la benn saar, ndax wàlliwu yaa ngi ci biir nit ñi, kenn ku ne ak sa ni nga mel. Du waa léegi ni ñuy ŋàññi ku nekk di ko wax, te ñi koy ŋàññi ñëpp li ne ci moom nekkul ci ñoom. Man da ngaa mës a gis Adamo wax ma lu mu war ta wax, wala da ngaa gis Adamo wax ma dara lu ma war ta wax? Moonte am na ñeneen yeneen gens yoo xam ne ñu ngi may wax lu ñu ma war ta wax. Ah, gis nga, nañuy déglu négatif ak positif, nañ koy analyser di xool lan la. Adamo yenn saay Sénégal tàng tër jëpp, ñun mënuñu cee jot, mu indil ñu ay leeral ba suñuy xel ubbeeku. Te man xam nga luy sama problème, ah, boo nekkee ci li nga ne te nga yéene jàmbaar jàmm, damay ànd ak yow. Gis nga tey bu Waly nekkul woon ci lu mu war ta nekk, man soxna Aïda balaa kenn wax ma wax, waaye dama koo gisul lu du bégal jeunesse bi, xale yi bëgg ko. Gis nga nit koy fekk ñetti nit ñu toog nga bégal leen ba nu fàtte seeni problème, yaa ngi wut jàmmi réew. Waaye képp kuy fekk réew mu nar a am jàmm nga indi ci leneen. Xoolal Macky Sall, jëf ju rëy ji mu jëf ci ayam gi lañ amee terre, ci lañ amee terre, ci lañ amee stade, ci lañ am coupe, ci lañ am lépp. Xam nga lu waral loolu? Xam nga lu waral loolu? Jabaram day togg ñetti ndabi laaxu sarax, parce que femme de sénégalaise la. Marème Faye Sall jéegu Sénégal la, xam na li Sénégal bëgg, nitu diine la, nitu l'islam la, jiga diwunu. Mi ngi def li mu mën, jabaram a ngi def li mu mën. Kon loolu ak cant la, te teewul xeer yaa ngi dal. Gis nga xeer yi bu nu ko moytuwul sunu réew mi, waxuma pistolet buy jóge fenn, waaye ñun ñi ñooy jël briquet taal ko. Réew mi dañ koy bëjëk. Réew mi bu nu xefee tuuti, wala mag ñi fi war a wax waxuñu, wala ñiy xool di seetaan defuñu li nu war a def, réew mi dinañ ko bëjëk wala ñu def ko benn suul. Ceeb bu weex la ñuy def réew mi. Jàmbaar la, jàmbaar la te jigadi wunu. Président Macky Sall jigadi wunu. Xoolal tali yi bu paree ñu nekk Europe, terre bi mi ngi yàpp di indi, stade bi ci moom lañu ko amee, ku ne jaar na fi. Jaaraama président Macky Sall. Déggoo ma de, coupe du monde la ñuy indil. Kan jógee gu fi, jógee gu fi, sëb la ko mën na ngi ci biir, bu ci kanamee dinaa ci wax. Réew mi dem leen vaar ak soxna Aïda moom Serigne Saliou. Du ma ne mën naa ne, du ma ne munta ne. Jógee gu fi, jógee gu fi. État bu bees, changement bu bees, ay mbégte yu bees, ay taxawaay yu bees ak tawféex rek ci barke Sëñ Saliou.
Ba léegi rek soxna si, ñu jàllaat ci li nga xam ne mooy làmb tey. Li ñu ko laa taxawal làmb Ama Baldé Modou Lo.
Ma
Léegi le 13 la waroon doon, mais gis nañ ne combat bi amatul parce que Modou Lo dafa def accident.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ama Baldé mi nga xam ne moom la waroon a bëri it, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bëri boobu dama cee wax lu kenn waxut. Damaa génnoon 2020 ni leen bëri bi du am. Ñu dugg 2021, man leen duñ ko tal. Ñu dugg 2022, yàggul dara bi may wax ci kaan bi, maa ngi ko waxee sans limite. Taalibeb Sëriñ Saaliw bi Yankooba Abdou Jàmbaar la, macha Allah. Ma ni leen mu bëre bi du am ci 2022, wala boog fi ñu ko jàpp du ci am. Gis nga bëre bi bu nu xefee barki démb journal suñu làmb, yaakaar naa wax naa ci booba lii yëpp xewagut. Ne woon naa le supporter bi dem ca làmb sax bu ñu jotee di nga wuti siwo boo sangoo. Réew mi waxandoo ma fekk kenn du sama njàmbaar de, ndimbalu sunu borom la ak baaxub Serigne Saliou. Rus naa yaakaar Serigne Saliou di wax ci réew mi lu sénégalais yi dul teg bët wala duñ ci teg nopp. Kon nanuy xool VAR tey dem di seetaan la royale.
Cum original mu ngi nii, soxna Aïda mu Serigne Saliou.
Lamb ji Yàlla na lay Yàlla defal jàmm. Nit Nicolas sax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, waaye boo xefee tuuti maanaam li la jëlee ay tànkam benn fil daa lonku ni, benn buum lonku ni, moom ay tànkam waaxugut. Ba mu tëggee làmb ji ba léegi dañoo tënk ay tànkam ci làmb ji. Doom ju ko wecceeku làmb ji ne maa koy téye it, dana am lu lëcc ci say mbir. Làmb ji dafa diis, nit Nicolas attanu ko. Nit Nicolas attanul làmb ji. 2020 laa leen ko wax, dem leen VAR. Dakar Buzz daa ko waxee 2020 le 24 janvier. Ci laa waxee woon mbas, ci laa waxee woon lu bari. Jërëjëfati Serigne Saliou.
Soxna Aïda ngi noonu de, soxna Aïda suñu yaay, taalibe Serigne Saliou, yaay Wally Ballago Seck ba àdduna yëpp xam ko. Li ñu naan ragal féete day xañe wërsëg. Yow sa ñëpp say doom lañ, mais Wally Ballago Seck da nga ko def sa xol.
Te ni laay géeree ba président Macky Sall jot troisième mandat.
Yow mi cum sama président, loolu naa ci kontaan, barke Serigne Saliou.
Daa def lu rëy, président daa def lu rëy, Marème Faye def lu rëy. Liñ doon xaar ci ñoom la ñu gis, dañ leen di teral ba àdduna bi yëpp xam dañ leen di teral.
Ah, def na le président Macky Sall du ma doyal ci moom de, li mu def Sénégal de, président yi def yëpp.
Gis nga ku fekkoon ab dëkk, ku fekkoon ab dëkk fii yëpp débarrassé wu. Nga commencé di roof, da ngay roof ndànk ndànk di roof ba mu tàkk, waaye léppoon tàkk na, dëkk bi lumière na. Tombeek kasara jab, tombeek appelu Baay Laay ak Seydi ji. Ku yaboo dëkk bi ku ko bëgg a taal dañ lay da ngay tàkk jëpp te doo xam lu la taal. Nanu bàyyi réew mi, réew mi mag ñu baax ñi fi lan yeewoo, fi la ñuy yeewoo.
Xam naa yaay booy, émission bi li jeex na ba pare parce que alkaati lañ doon waxtaane, mais tey sa wàllu liggéey, macha Allah, ñu ngi la fekk tey 2 heures lañ fi ñëw, fi lañ añee, ñu ngi fekk client yi bëri fi, macha Allah. Bi ñu ñëwee, macha Allah, client yi ba pare, li ma gën a yéeme, client yi 2 heures laan fekk, kenn découragé wul, kenn toogul, macha Allah. Kon li nga yor moo baax te li ngay def moo wóor. Lu ne ñuy dégg nag, mais li ngay def moo baax, li ngay yor moo wóor. Ñëpp xaar la tey, say client ak sa liggéey.
Yéen a ko fekkee, joxuma leen lem, joxuma leen suukar, te munuma leen a jox loo leen amul. Barke weeru kasarajab gi, man du ma ne kenn kaay ma fay la nga waxal ma.
Man taalibe Serigne Saliou li ma fekk la sama caméraman ak 2 heures ba léegi fekk nit ñi ñëpp toog xaar.
Xam nga ab liggéey.
Kon yaakaar naa li nga yor wóor na.
Dem ba sénégalais yi choisir la di xaar sa kàddu. Yéen site internet yi amul koo xam ne dama lay woo téléphone.
Déedéet.
Xam nga lu ma bëgg.
Lu ne faan kenn du ko jeex. Image yaa ngi maa ko jël pour bu ko dugal ci biir image yi, mu ngi nii. Lu ne faan kenn du ko jeex.
Non, bul wane nit ñi de. Lii fii dafa am sutura.
Xam naa li may def.
Fii dafa am sutura. May ñaan sénégalais yi, soxna Aïda ñi koy seet si ñëpp, du ma ne diw ñëw na fi, du ma ne diw lii, du ma ne diw laa, ndax vie privée la.
Vie privée la.
Soxna Aïda dafa bëgg a xamal ne sénégalais yi ñoo ko choisir, diaspora ñoo ko choisir.
Surtout diaspora bi.
Taalibe Serigne Saliou yee ko choisir, taalibe Serigne Babacar yee ko choisir. Gis nga liggéey bi jarul di woo président kaay woo ma ma jox la sarax e waa kan bi woo leen ma fédération bi, jaru ko. Liggéeyal sa réew. Boo defee sa réew li nga war a def ba réew mi tollu fenn fi, doo wëri kenn, ku nekk ay ñëw. Waaye ñëw leen woo ma, ñëw leen kii ma, ku koy def ku ne ay kàccam lay dajale. Ku mën defal.
Ku mën defal loolu dafa am.
Wala vaar.
Vaar kenn du la vaar, kenn du la TikTok.
Kenn du ma vaar. Jarul di wax ne lii maa ko fi indi, ay coupe bi maa ko fi indi. Sénégalais yi xam nañ soxna ay vidéo soxna Aïda.
Mais am na ñu bëri vaar de.
3-1 soxna Aïda tey penalty mooy indi bii bi, dem leen vaar.
Am nga Lan ngay tàggoo askan bi ak lan ngay wax tey ci Sénégal?
Di wax Sénégal nañuy nangul jàmbaar yi, nanu góorgóorlu, nanu jàppoo niñ def ba coupe bi ñëw ak niñ def premier président Macky Sall taxawu ko. Gis nga lu ne mën nga koo luyee ci àdduna ba mu des nit ñi kaay ma luyee leen dem jam ñaajo. Wax ji ñaaw na. Te gis nga astaatu jam ñaajo bi ku ko yàq yàqaloo ko président Macky Sall, ndax benn siège rek la ci mën a toogee. Sénégalais yi lañ koy yàq, ay milliards lañ fi dugal te milliards yi sunuy milliards lañ. Yéen xale yi yéen a ko moom. Bu leen benn mag convaincre ngeen di dem di toj stade wala ngeen di yàq stade. Bis boo leen ko yàqee di ngeen dem réewum jàmbur fekk fa stade te doo leen fa mën a dugg wala doo leen fa am yamukaay. Fii nag yéen a ko moom, seen alal la. Seen kayitu juddu yi ngeen fi am ak déclaré bi ñu leen déclaré réewum Sénégal moo tax ngeen am ko. Kon ngala na ngeen fonk seeni alal. Terre bi na ngeen leen ko gën a bëgg président Macky Sall parce que yéen a ko moom. Réew mi na ngeen ko gën a bëgg président Macky Sall parce que yéen a ko moom. Xool leen nag, booy xëy sax di tukki war ngaa xool ku la jik ak ku la jigut. Président Macky Sall nag mi ngi fi. Réew mi gis ngeen nii mu doxee. Moom nag génn ay saraxam yu mucc ayib te toog te jéem a xool sénégalais yi, jàppale jeunes yi, jàppale jigéen ñi, jàppale góor ñi. Xool courant bi wàññi ko, wàññi luyaas bi, Sénégal jëm kanam. Soxna Aïda en vaillante de peuple la, waaye Soxna Aïda ba mu doonee vaillante de peuple dafa doon maman de peuple, parce que maay yaayu musicien de peuple bi muy Wally Seck, les rois di mbalax. Waaw, jàmm ak salaam. Ñu dem, ñu dem, oto yi nañ daw ndànk, kasara jab gi ci jàmm, dem yóbbu àddiye ji, togg bernde yi. Ku ne nag ku munta dem sa tànk diis fa nga dëkk, mën nga faa dem kasara jab jox ña nga dëkkal ñu lekk ba suur, naan ba màndi, bernde wàcce kaamili. Bu ñu paree waajal appel bi nga xam ni bàyyi laay ak Seydi wooteem bi na ñëpp ñëw, nañu ko taxawu, nanu taxaw te dañoo gëj a appel, ñu feete ko appel bu neex mucc ayib, oto yi indi nit ñi, ñu dalal gani ci kàttanu Yàlla, ci mbaaxub yonent bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg nga li soxna si wax, macha Allah. Kenn képp koo xam ne soxla nga numéro rek mooy daw ci bas d'écran.
Waa Parcelles Unité 3, pommade yaa ngi fi, seet gi foo mënti nekk ci diaspora bi, Soxna Aïda dina la seetal, nga jot ay secrétaire am. Soxna Aïda seetal la seet bu mucc ayib. Mbaa xam nga ni sarax bu baax moo gën téeméeri butéel, waaye boo ñemee ay butéelu Soxna Aïda, ay njarte Soxna Aïda, ay butéelu sangoom, ay xëcc wërsëgam, di nga xam di nga mucc ayib, di nga am jàmm. Pommade yaa ngi fi, miin ngeen ko, xam ngeen ko, léegi jaratul sax publicité ndax àdduna bi yëpp a ngi koy jënd si ci kër gi, day dem bay manqué. Kon sant Yàlla, butéel yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Dëgg jàmm, wax jàmm, sant suñu borom, barkeb Sëriñ Saaliw.
Jaajëf, neex na.